Axlan wa saxlan, nana lan la yéenekaay yi xëye? Mboolem yéenekaay yi xëy nañ bind ci manifestation bi nga xam ne moom la waa Yewwi Askan Wi war a amal te préfet bu Ndakaaru ci boppam joxu leen autorisation. Ubbil yéenekaay bi. Sud Quotidien tëll di ñu xamal nañu coalition Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal fa seene taxaw, fa seene leen a jàppale ci manifestation bi nga xam ne moom la ñu dëgmal tey jii. Looloo nar a taal dëkk bi de. Aha, maa la ko wax. Yéenekaay bi di ñu xamal nañu loolee préfet da koo lànk te gaay yi nee nañ dinañ ko amal force. Looloo waral jamono ji may wax ak yow, Sénégal ñu ci bëri nooyeetuñu, ndax nag ñi ngi tiit ay musiba naaru lay am ci la amoon sa mois de mars bi la ñuy ragal tey jii mu am ci biir réew mi. Ndax nag gaay yi fi ñu teg seen tànk nee nañ duñ deltu ginnaaw de, te jamono ji may wax ak yow fañ ko war a defee mi ngi fees dell kii policier. Laas yéene kaay tëll daan na Ndakaaru jamono ji kay bu ñu moytuwul dina tàng jër de. Aha, maa la ko wax, ndax nag fi mu toll nii gaay yi fipp nañ de, amul kenn ku mën a dox seen digganteeg ñu daal di def li nga xam ne moom moo di manifestation boobu. Donte nag préfet bu Ndakaaru ci boppam joxu leen autorisation, waaye Yewwi Askan Wi ci boppam pare nañ, te ñoom ñëpp nag booloo nañ doon benn fa séenee amal marche bi. Yéen kaay bi biral daan na waxuma la Ndakaaru rek de, waaye Ziguinchor boo sàgg neen ci boppam dina am, ndax ñu féetee foofu tamit jàpp nañ ne ñoom war nañoo mën a def seeni ay yëngu-yëngal. Vox Populi yéen kaay tëll daan na ko dëgg la de, du Ndakaaru kese de, ma ne la àjjumay tey jii kay dina yëngu fii ci Dakar, waaye tamit dina yëngu foofee nga xam ne moom moo di si Ziguinchor. Ci waxtu woowu Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias nee nañ ñoom duñ deltu ginnaaw benn yoon, ndax njiit réew mi Macky Sall xamul lu dul defante, te nag ñoom pare nañ pour defante ak ñoom. Ku ko woo ci jàmm du la wuyu si, kon nag faaw ñu fekk ci ko ci lu mu bëgg. Mboolem couleur yi nga xam ne dañuy woote jàmm ñeel politique bi, ñoom ñëpp ci àddu de ngir ñu mën a amal manifestation bi ci jàmm, waaye loolee du yomb de. L'Observateur yéen a kaay tëll daan na njiit réew mi Macky Sall jamono ji kay daa mer ba fut ci ku jëg politique yi nga xam ne jàpp nañ ne dëgër bopp dong moo leen jàpp, ndax yow manifestation la ñu bëgg, ñu ne leen loolee mënoo leen ko amal, ñoom ñu ne dañ koy amal force. Loolee metti njiit réew mi Macky Sall. Critique yéen a kaay tëll daan na rébellion sa place de l'Obélisque, bu ñu sàgganee tey jii loolu lañ fay nemmeeku. Place de l'Obélisque tey nar naa tàng de, ndax manifestation bi nga xam ne moom la ñuy xaar gannaaw jullik àjjuma gi moo nar a yëngal dëkk bi. Réew mi ku di jël tëll daan na biir réew mi di réewum Sénégal ndax duñu dund lañ dundoon sa mois de mars ba, nee na looloo ko jaaxal de, ba tax mu daal di xëy sim xëtam samp ab laajam di xaar ko ko ci tontu. Enquête yéen a kaay tëll dalal ci Elimane Kane, ma ngay yëkkati ay kàddoom, nee na Sénégal moom faaw ñu génnee leen ci guute gi nga xam ne moom la ñu tàbbi de, guute gu metti la ñu nekk, te loolee moom mënul ñàkk, faaw ñu génnee leen, ndax yenn manifestation yi xeex yi nga xam ne moom lay jur ak ñenn ñi nga xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan, loolee mënul avancer loo réew mi de, ci deltu ginnaaw dong la ñu mën a jëmee. Critique yéen a kaay tëll daan na fipp gu metti kay moom nañ nar a dund tey jii ci biir réew mi, ndax kat yow manifestation bi nga xam ne daanaka nag kenn autorisé wu ko, mën la yow amul daanaka de, maanaam autorisation ci boppam amu ca, waaye gars yi ci boppam fi ñu teg seen tànk nee nañ duñu ko teggi. Tey place de l'Obélisque ci boppam lañ nar a yëngal. 24 heures yéen a kaay tëll daan na guute giñ nar a dugg nii, ana kan moo ñu ci mën a génnee, ana kan moo mën a ñaan njekk rek ba xeex bi nga xam ne tey jii sumb nañ ko ci biir réew mi gars yi del ci ginnaaw. Ci jamono jooju njiit réew mi Macky Sall lu jëm ci wàllu ñetteelu mandat bi ci boppam amul lenn lu leer lim ci wax de. Aha, maa la ko wax, donte waa CEDEAO ci boppam bëgg nañ see xam lu leer, waaye njiit réew mi Macky Sall nangu see yëy yàb, te bokk na nag li metti sénégalais yi, maanaam li waral xeex bi loolee ci la bokk, ngir njiit réew mi Macky Sall deltu ginnaaw ci wàllum ñetteelu mandat fii ci biir réew mi. Tribune yéen kaay di ko dëggal naan na taxawaayu njiit réew mi Macky Sall ci ñetteelu mandat bi dafa tey xel lool, amul kenn ku ci am takk bu leer naññ na fii la mën a taxawee moom njiit réew mi Macky Sall, ndax boobaak léegi amul lu leer lum ci wax. L'info yéen kaay tëll daan na tey ji place de l'Obélisque mën nañoo xaar lu nekk, ndax lu nekk mën na faa am. Aha, maa la ko wax de, ndax yow ñàkk déggoo gi nga xam ne moo am ci ñaari wàll yi boo sàgganee nag moo nar a jur musiba naaru laay ci biir réew mi, te gaay yi nag amul kenn ku nar a deltu ginnaaw, du waa Benno Bokk Yaakaar, du waa Yewwi Askan Wi. Te jamono ji may wax ak yow nag takk der yi ña nga fees dellu foofee nga xam ne moom moo di place de l'Obélisque la amoon sa mois de mars ba tey ji yàlla buñ ko dund si 17 juin bi. Libération yéen a kaay tëll moom bind si leneen, mooy tout tànk bi nga xam ne moom la ñu faat foofee sa Sébikotane. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi biral daan na tantam bii di afal ci wàllu tuuma gi nga xam ne moom lañ lal ci ndoddam ba léegi ma ngi koy weddi. Section de recherche bu Colobane ci boppam ñoo nekk ci dossier boobee, waaye tante ja jamono ji may wax ak yow ba léegi ma ngay weddi. Hey mbay, en tout cas loo ci mënti dégg moom tey ji réew mi dina yëngu de ci ñaari wàll yi, maanaam ñu faree ci nguur gi ak ñu faree ci kujje gi ñeel manifestation bi. Ak lu mën a am rek, am réew moom jàmm moo ca gën. Yàlla na Yàlla defal réew mi jàmm, defal ko waa réew mi. Lii comme guerre ba suba.